Auzu billahi bismillah inna wal yàlla. Mbokku taalibe, mbokku jullit, ñoo ngi siyaaraat baax. Mu mel ne ñi ngi fii ci bisu maam Cheikh Anta Mbacke borom Gawane, ànd ceeg la télévision exclusivité. Ñuy siyaaraat bu baax, di tubaat bu baax a baax a baax. Xam naa ni kon ñi ngi fii ci cantu maam Cheikh Anta Mbacke fii ci Guédiawaye, terrain Yoroña, ànd ceeg ak télé bon bi nga xamante ne directeur Omaro, ñu ngi lay siyaar baax, jox la sa wàccuwaay. Kon xam naa ni ñuy def rek mooy sëñ Omar, dañuy dugg ci biir daal di jël ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk, ñu mën a wax ki nga xamante ne mooy borom bis bi di maam Cheikh Anta Mbacke borom Gawane, lan moo waral cant gi ak baax baaxu cant gi, lépp rek loo xamante ne mooy xorom seeg suukar si nekk ci biir cant gi. Kon xam naa ne Omar, dañuy dugg ci biir rek daal di jël ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk.
والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه وجحد كل للودود سمد ساقط مدل للمصطفى محمد، ساقط مدل للمصطفى محمد، ساقط مدل للمصطفى محمد.
الحمد والشكر مع لله على النبي ولد عبد الله. الحمد والشكر مع لله على النبي ولد عبد الله.
الحمد والشكر محل الله على النبي ولد عبد الله، لله بذكر لك مع الخليل مع النبي مع النبي مع النبي ولد عبد الله.
لله بذكر لك مع الخليل مع النبي ولد عبد المطلب. عدد لي سمن ود من خاسم ربي بجاه المصطفى الناس إيجاد ربي من نوال خدنا بالمنتقى المختار من عبد مناف لا يستجاب بالمخفي ربي بالمختار من قصي أسهله إلى المنى بلا اضطراب ولا خرور بالنبي من كراب لجلب خير وكفني مدر ربي بجاه متبع ابن مراد.
طيب فهابية طيب فهابية برولي السابي يا بدل لمن تقام كابي يا الله يا ذاتي والكرسي.
Kon mbokk yi, ñu ngi siyaaraat baax. Mu mel ne ñu ngi fii ci cantu maam Cheikh Anta Mbacke yi, waaye ànd ceeg kenn ci mbokku taalibe yi nga xamante ne ñoo ànd ak sëñ Daam Xasida borom yërmande ji, ñu naan ko maam Demba Fall. Sëñ maam Demba, dañ lay jox nga nuyoo rek, su ko defee ñu ñëw ci laaj yi. Bisimilah.
Waa asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziar mbokku taalibe yëpp, di am contentement bu baax ànd ak sëñ Daam ci bisu Cheikh Anta bii nii. Man nag maa ngi tudd Maam Demba, di jëwriñu daayira Sahadatul Abrar, nekk jëwriñu daayira Sahadatul Abrar, yàgg ànd ak Daam nga xamante ne ba muy soog a jóge Touba di ñëw fii di jàng métier ba léegi, waaye nekk ku baax koo xamante ne nii liggéeyal Serigne Touba rek la ñu xamante. Ndax daayira Sahadatul Abrar bi may wax 2012 ba léegi ñu ngi ci ànd. Bu màggal sëñ Abdou Lahad amee, ñu ànd dem màggal sëñ Abdou Lahad. Bu màggal Mbàkke Kajoor amee, ñu ànd dem màggal Mbàkke Kajoor. Mu nekk sëñ Daam nekk koo xamante ni liggéeyal Serigne Touba rek ko ñor, loolu rek lañ ko xamee. Nga xamante ne wasilaam mooy sëñ Abdou Khoudoss Mbàkke, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Saa yu ñu demee, saa yu ñu demaan màggal, dañuy dem sukk, waaye lépp loo gis.
Sëñ Daam nees jàppal ne da cee am ndigalu sëñ Abdou Khoudous Mbacké. Kon sëñ Daam lii mu am du hasard, ku nangoo liggéeyal Serigne Touba la, ku dégg ndigal la, ku fonk ay kilifaam la. Baax na.
Tubarkalla, xam naa ni am na solo comme ci diggante li nga xamante ne mooy jaar-jaaru sëñ Daam ni nga ko waxee. Ñu ñëw ci diggante Daam ak ki nga xamante ne moom mooy maam Cheikh Anta Mbacke ci lu rafet li nga xam ne moom la ko defal.
Waaw, loolu day loo xamante ni nii lu yàgg la tamit, ndax ku ne xam ne ne Maam Cheikh Anta day taalibe Serigne Touba boo xamante ne ku baax la, koo xamante ne liggéeyal Serigne Touba rek. Ci loolu ñoom ñaar ci lañu xamante. Loolu nag dara umpu ma ci, waaye Maam Cheikh Anta bisam bi sàllaaw nii rek la mën a demee. Te it ku raw sëñ Daam sax Maam Cheikh Anta dina ko am, ndax dara ñoru ko lu dul Serigne Touba. Waaye sëñ Daam mi nekk koo xam ne wëllëre Maam Cheikh Anta la, ñu yàgg ñoom ñaar lool, fu nekk ñu ànd fa. Maam Cheikh Anta nekk ku ñàkk ki ñaan, nga xam ne seen ànd bi du dara lu dul li Serigne Touba waxoon, nga xamante ne dafa ne sama taalibe yi nañu booloo àndandoo dékkateendoo di dóorandoo, ñoom ñaar looloo leen boole. Mu nekk loo xamante ne nii maanaam day law ba àjjana rek. Ñu am mbégte bu baax di teew ci bis bi nga xamante ni bisu Maam Cheikh Anta la.
Mbokk yi, ba tey rek ñu toogaat ak kenn ci wóolëre sëñ Daam, muy sëñ Bàcc Massamba. Sëñ Bàcc, ñu ngi lay nuyu baax a baax di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi lay nuyu baax a baax, maa ngi lay ziyaara baax a baax. Sëñ Daam di suñu xarit bu baax a baax, di kenn ci ñun, di ko baax, di ko xam ne si ba mu jàppee ba léegi mi ngi rafetal lépp lu mu man. Wax dëgg Yàlla, moo tax bu ñu waxee bis bi ñu bàyyi lépp ñëw jàppale ko ci bis bi, te Yàlla képp tax ak sëriñ bi. Moom daal wax dëgg Yàlla suñu waay la, muy ku baax. Man nga xamee ba léegi ci lu baax képp la nga xam, muy xaside yi ak bëgg borom Tuuba. Dem ba lool yóbbu ko bam tudd Daam borom yërmande, nekk ñaankat di ku Yàlla may ci wàllu ñaan. Ñi nga xamal ne daal suñu xarit la, suñu waay la, suñu soppee la, suñu lépp la. Lépp lu mbokk rek maam Masamba Alxuraan maa nga ca incha allah.
Baax na, jërëjëf. Kon xam naa ni ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy maam Cheikh Anta Mbacke, lu rafet li nga xam ne moom la defal sëñ Daam, nga am ci ay kàddu rek.
Maam Cheikh Anta Mbacke bu defee lii def na lam war a def, ndax turandoom nii la meloon, nii la meloon, rafetal. Kon bu jëlee bis bu mel nii di sant borom Touba, tudde ko sëñ Daam Xasida, def na lam war a def. Ñu ngi ko ci sant bu baax a baax, di ko ci ñaanal Yàlla defal ko ci ndam lu rëy rëy, barke borom Touba.
Ok, kon mbokk yi, ba tey rek ñu nekkaat ci bisu maam Cheikh Anta bi, toog ak kenn ci soxna yi, ñàkkul wër lërëm la, dañ koy jox mu nuyoo rek, su laaj ko turam, su ko defee ñu am ay laaj yuñ ko laaj ci maam Cheikh Anta. Bisimilah soxna si, mën nga nuyoo.
Waaw, man Soda Wade laa tudd.
Guddal fanam bu baax a baax. Njàng mi neex na te yaru.
Cheikh Anta suñu dëkkandoo bu baax la. Man mook samay doomu mag ñoo doon jàngandoo, mais lu rafet rek lañ séq.
Yàlla Sëriñ Tuubaa defal la tawfiix. Mboolem ñi fi teew ci ay jàngkat suñuy kilifa, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax.
Ndax magam bu jigéen sax sama xarit la, muy Ndeya. Damay dem seen kër lu bari, mais ci lu baax rek laa ko xam depuis mu nekk xale ba léegi.
Fas yéene tudd Yàlla, bàkk Yàlla baax njool Màkka, fasal seen njëriñ, fas na seen njëriñ, fasal leen si biir suuf ak si kaw suuf.
Parce que jàng bi muy def ni moom la fowe, da daan fowantu nii nii di ko def.
Yàlla Yàlla bokk jéggalam barke Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Xam nga liñ naan xale bu fowee nga xam lim bëgg a doon. Waaw, loolu moo am. Mu yaru lool, bëgg Sëriñ Tuuba. Ñun tam ñu bëgg ko ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuuba ak yar bim ñu woon. Waaw, ndax dëkkandoo mbokk la, ndax lu xew sa kër balaa ngay gis say mbokk, say dëkkandoo ngay gis ba pare. Seex Anta lu ñëw mu wuyu ci bànneex, si naqar, si lépp. Wax dëgg fa Yàlla, loolu daal lañ xam ci moom lu baax. Yaru na, baax na, li ko Yàlla jox mi ngi koy bokk ak nit ñi tam. Xale mun na ko yàggal ci yoon lu baree bari, ku bari kaf la, oyof vraiment. Di ko ñaanal Yàlla daal, yoon bii mu jël Yàlla saxal ko ci, te lim ci ut Yàlla defal ko ko, ñun ñëpp ñu fekk ko.
Tubarkalla, kon yaakaar naa ne laaj day mel ne ñëwoon na sax ci laaj yi, waaye ba tey rek ci li mu nekk muy liggéeyal Serigne Touba, boo ci amoon ay conseils yoo xam ne da nga ko ci jox rek, ana lan lay doon ci loo xamante ne lu ko yàqal la?
Non, yoon bi mu tegu nii baax na, parce que man dégguma ko ci daray ñàkk fayda. Man su ma ko gisee muy génn rek ci lii lay dem, wala kenn am naqar mu ñëw teewal la. Loolu rek, loolu daal laa xam ci moom ka fooree. Ndax man day ñëw sama kër mag, ndax mook sama doom mag yi ñoo doon jàngandoo, ñoo bokkoon benn arab buñ nekk. Waaw.
Yoon bi mu taxaw daal bu ko continuer baax na, yal na ko si Yàlla jàppale, gën ko teg ci yoonu siraatal mustaqim te musal ko ci cat ak làmmañ.
يا ربي يا على ختام الأنبياء والمرسلين نسيا إمامنا المعظم وصل يا ذا نعمتك على الرسول رحمتي مخلاق باب نعمته سبب كل نصب وسلما يا صمدي على نبي محمد وآله والأمة وكل ذي ترسم يا ذا البقاء والخدم مني تقبل خدمي والتب ذات خدم بها منير اللقم ذاك الخيار العربي ذاك المنيل العربي ذاك سبيل تلبي طبيب دار سقمي سل على باب الهدى المداب للندى ليس الإدى ما إرادة باب الأولى وكرمي وسلما على الأمين. Ku sopp Serigne Bara Mbacké waay mooy borom amin de. وسلما على الأمين.
Waaw Omar, kon tey ñu toog ak ki nga xamante ne bokk na ci ñi nga xamante ne maam Cheikh Anta bu ñëwee ci Ndakaaru fii ba yor micro di jàng, moom mi bokk na ci ñi nga xamante ne moom moo koy dalal, muy sëñ Cheikh. Xam naa ne dañ koy jox mu nuyoo rek, ñu ñëw ay am ko ay laaj yoo xamante ne fi nga xamante ne moom mooy jaar jaaru maam Cheikh Anta. Sëñ bi ñu ngi lay siyaar baax, sëñ Cheikh, bisimilah.
Waaw, maa ngi ziar bu baax, di ñaan sama kàddu fekk ñëpp ci jàmm. Cheikh Anta ni nga ko waxee rek noonu la demee. Bi muy ñëw ci man tuut tànk la doon, tuut tànk bu am yar ak i teggin, dëgg Yàlla neex a jàngal lool. Ba ma amoon fitu di ko jox muy jàng, ma di ko jox muy jàng, ba Yàlla dogal lii mu dogal. Kon vraiment Cheikh lii mérité nu ko, te leneen a ngi ñëw incha allahu rabbi. Yàlla na suñu borom indi ko barkeb Sëñ Tuubaa.
Barkalla. Kon mi ngi noonu nga xamante ne moom mi bokk na ci ñi nga xamante ne bi maam Cheikh ñemee yor micro bay jàng bokk na ci. Ñu bëgg a xam tuuti rek ci jaar jaaru maam Cheikh, comme ni nga wax léegi rek, ñu am ay jaar jaar yoo xamante ne moom maam Cheikh Anta bu seetaanee lii dina xam ne lii bokk na ci li nga xamante ne moom moo koy fàttali tuuti rek ci ay jaar jaaram.
Waaw, Cheikh day wax dëgg Yàlla li ma la wax rek, yar bi ak teggin yi dëgg Yàlla moom amoon na ko trop. Te it fu mu ko masaana soxla, fu ma mës a am ay jàng, bu ma ko waxee ñooy ànd dem fa. Waaw, wax dëgg Yàlla mu doon nit ku baax nag, ku am yar ak teggin, ku joxe cër, wallaahi alazim. Waaw, loolu daal moom xam naa ko ci moom. Waaw, di ñaan nag suñu borom may ko gudd fan ak wér bi jaay Seydina Muhammad. Jaajëf jaajëf jaajëf.
Nga am tuuti rek ay conseils yoo koy jox ci lii mu nekk ci wàllu góorgóorlu ko li nu mel.
Waaw, lii li ma ko ci conseil mooy nekk ci, bañ a bàyyi, nekk ci rek, nekk ci, ndax mbir moom boo ci nekkee te muy dëgg, tôt ou tard dina Yàlla dina ñëw. Waaw, na ci nekk rek. Li ma koy ñaanal moom na ci nekk ànd ak dal. Waaw, di ñaan suñ borom kattanal ko moo ko njabootam ci darajey Seydina Muhammad. Di sant yi bu baax yaayam bi mu fi dese, di ko ñaanal moom it gudd fan ko ànd ko wér di jaay Seydina Muhammad. Jërëjëf jërëjëf jërëjëf.
Moom day di siyaare Sëriñ Abibu Seen mii toog di suñu rak. Dañuy jox rek Sëriñ Njaga Sekk moom it mu ñëw def barkeeloo. Waaye léegi bi suñu waajur di jàng, sama mag, sama royuwaay Sëriñ Xaadim Sekk dafa dugg si ci tànt bi di ko siyaare, di ko jox wàccuwaayam.
Ak Serigne Lay Seck mu baax mi toog ak Serigne Khalifa Niang di ko Yàlla baax di koo xam ne si ku fekke waxtaanam xam ne ba jàngi jotee moo demoon daara waaye moo fa nangoo toog. Looloo Serigne Cheikh Ndiaye.
مرامي عند الله أهوي سرمدا بجاه الذي أعلاه أخني محمدا. حزوني عن الأعداء والنار والبلاء صنائي على من سهى الدر أحمدا. حزوني عن الأعداء والنار والبلاء صنائي على من سهى الدر أحمدا. مدادي وأقلامي لربي وللنبي.
Waaw kay mbokk yi, kon ba tey rek ñu nekk ci bisu maam Cheikh Anta Mbacke bi, borom Gaawaan maam Cheikh Anta Dia. Ñu toog ak nag kenn koo xamante ne suñu kilifa la, di ki nga xamante ne mooy Sëñ Xalifa. Ñu daal di koy jox rek mu daal di nuyoo, ñu am ay laaj yoo xam ne dañ ko koy defal incha allah. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu monde entier, monde entier fa tabarakallahu, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu defal nu tawfiix. Ñu sant ko bu baax a baax ci xéewal gi mu ñu defal, ñu fekke woon ko daaw, fekke ko ren. Julli ci sangu-sang yi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaan guddi gi Yàlla na ko sunu borom validé, te am nañ yaakaar ne Yàlla dina ko validé, ndax Cheikh Anta yonent bi alayhi salaatu salaam la tuddee bis bi, Ahmadul Xadim la ko tuddee fa tabarakallahu. Lii nag dun na gulet, ku nekk sa tëbinu baay moo rëq sa ndigg. Cheikh Anta ci lii la juddu, lii la xam, muy jàng xasida, jàng alquran. Ba mu jógee daara ja ñëw, sëñ Cheikh Ndiaye mii taximan la njëkk a nekk ci ginnaawam di ko aw. Moo tax sànq bi Cheikh Ndiaye dugg see, mu ne sama jëwriñ dugg si na. Man nag Yàlla moo nu boole, mu nekk suma soppe, nekk suma rakk, nekk suma jarbaat, nekk suma doom, muy ku baax di ku ma bëgg. Touba TV, Lampal TV yëpp invité nañ ko fii ñëw këram. Man mii la woo en tant que talibé Cheikh Ahmad Tidiane Serif, ñu tuddee ma Serigne Babacar, pour ma def waxtaan ci mbindum maam Khadim Rasoul, li mu bind ci Seydina Muhammad. Haj Baba, bis bi sunu borom yëgal ni validé na ko, ndax ku ronu tànt bi rek yaa ngi jonjog Rasulullah. Yonent bi alayhi salaatu salaam kenn du ko tàntal mu lay niilal, yonent bi ronu na tànt bi, kon ñun ñu ngi jonjog moom. Tey nag ñu am fi benn retrouvaille bu am solo. Sama xel sànq bi sa papa Haj Moustapha Mbaye dugg see, sama xel dem ci sa wayjur bu tedd ba Haj Oge Diagne, yal na Yàlla yokk leeram. Sa turandoo Haj Baba mu ngi ne la toog, ñu teg tabala yi, sama xel sori, ñu daan ànd ndeysaan ci tànt yonent bi alayhi salaatu salaam. Yal na Yàlla teeroo ko yërmande, yal na Yàlla yóbbu ko ci barzaq Seydina Muhammad. Ñu ngi ñaan télé bi yal na Yàlla def ñu partout dans le monde ñu koy seetaan ci darajey Muhammad Rasulullah. Cheikh Anta ñu ngi koy ñaanal bis bi lépp lu mu ci njort Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Sëriñam Ahmadul Xadim. Bëgg nañu lool, kontaan nañu, yëg nañu ne daal yonent bi mu ngi ci tànt bi te fi lay fanaan tey incha allah. Kon nag na door paa tey Géejawaay. Waaw, ndax malaa'ikullahi la ziltum minal kurama xafat bi jam'ikum tuubee liman xadaru. Malaayika yaa ngi fi di enregistré seen cassette bi, Yàlla bu mu am virus, waaye cassettu malaayika yi moom du am virus incha allah. Bu ñu paree dañuy taf ci aras urul ay nii di xëccoo, ñi naan maa tippoo Baba Sey, ñi naan maa tippoo Omar Soumaré, ñi naan man maa tippoo Oustaz Khalifa. Waaye nag na la wóor ni soxna yi dañ leen di taf ca aras, rijaalullahi di leen xëccoo.
Booy sañse sañse la Rasulullaay, booy fanaan ci tant fanaanal ci tant Rasulullaay. Bëgg ba bëgg jeex, bëgg yonent bee ko jar. Ku yàq say nelaw lii xam ne yonent bee ko jar. Maxtuluta hubbi fii qalbi ahadin illaa wa haramallahu jasadu minan nar. Nee na xol boo xar sama cofeel nekk ca man Muhammad, donte la cofeel ga daa toll ni pepp suuf, yaram ba ëmb xol boobu aram na safara. Kon ñi roonu tànt bi ñëpp seen yàpp yaram aram na safara. Bég nañu, kontaan nañu, yëgal ni daal bég nañu.
Ku taxaw Yàlla boo paralysé, na ñëpp jug taxaw taalal béréb bi, ku nekk taal flash yi, ku nekk na taal la mu yor. Ki bëgg a dugg si Maam Cheikh Anta borom 2002, Maam Cheikh Anta jàngkatu xasaayid bu mag, Maam Cheikh Anta ki sëñ Tuubaa defar maamam, Cheikh Alaaji Sëriñ Jabi, Maam Cheikh Anta doomu Baay Murid Saadiq, waaye Maam Cheikh Anta doon ci dëgg dëgg daal doomu Baay Jóob Gambi yëpp sëñ Moustapha Saliou, Maam Cheikh Anta nabi.
Ci Jaalo Jaalo ma Yaasin Jaalo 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 ci Jaalo Jaalo ma Yaasin Jaalo dem na ndeysaan Jaalo Jaalo ci Jaalo wuy Jaalo ci Jaalo Jaalo ma Yaasin Jaalo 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 ci Jaalo
Bëgguma nga yëgal ma say jàng te ñëwuma ci. Li ma def sax mënuma ko ndax biig dama faa na Kaolack, ma war fa jàngi-jàngi tàkkusaan. Sa jàng yi moo tax ma bàyyi jàng yooyu ñëw fii ngir nga gis ma rek. Su ma ñëwee te woyu ma sax doy na sëkk. Kon maa ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla guddal sa fan. Sama xol set na guy. Ndeysaan di gërëm Jóob Gambien mii la jox daamar ji, ñun la ko defal.
Baye yaa ngi tudd ku baax Diop Gambie, jàmbaari Serigne Saliou.
Ndax yow loo yokk rek xeb nañ ko.
Soxnaam su baax saa ngi noonu toog.
Yàlla na Yàlla guddal sa may wér.
Xayri xalqillah, xayru xalqillah.
Mën na ñàkk bàyyi waaye nag ñu dugg si.
Ay yonent bi xayru xalqillah, yonent la Muhammad mooy xaatimi nabiyina. Ana ñu fi gën a bëgg Muhammadu Rasulullah. Yaayu nabi Ndey Aminata yaa gën doom. Ndey Aminata raw doom. Waat naa ni sa doom jooje moom mooy Muhammadu Rasulullah. Yaayu nabi Ndey Aminata, yaayu nabi.
Ndeysaan da nga ma yàgg bëgg te gisoo.
Yaayu nabi moom du Sëriñ Saaliw. Yaayu nabi yaa gën doom. Yaayu nabi yaa magu doom. Yaayu nabi ngee sa doomi waajaay. Ana ñi fi gën a bëgg Muhammadu Rasulullah. Ma madat fatratu min rusuli illa man ay way wa bikal anbiya. Ay ki nga tàntale du kenn ku dul Muhammadu Rasulullah. Kataba sama doonu
Kii ma indi nii, xool li ma defal nii, lii dafa rëy ci man. Maam Cheikh Anta dafa rëy ci man, xool lii. Man kii rek la bëgg, bëgguma kenn, kii rek la bëgg ak xasaay di.
وبنجاة من سؤال الوساب وسكرات المغرب والخساب بالبشارات وبالسرور بالممات وفي النزول وبنجاة من سؤال العذاب وسكرات الموت ومزار وبالبشارات وبشرار عند الممات وفي النشور. وسلم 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 على النبي وآله مع صحابه واغفر لوالدي واغفر لجميع وجملة الزواب يا سميع، واغفر لكل ذي تعلق بها، واخرا سعادتي يا ربي وانتم بنا وخونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا. وصلي على النبي وسلم واخدم بي حاجة كل مسلم. سميت أجانب المراغب عاجل كماجل راغب قد سرات من مراد خائلا مع سماء بايتا أو خائلا وبكتابة ربي كل متالم لوجه ربي وبكلامي وبالإسارة اقضي مريدا يطلب الإنارة وهب لنا تيسيرا والفلاح في كلتين الدارين والنجاة. لك خطابي شاكرا مؤرخا أيوة مزين شكرك مؤرخا حوت عن الرياء والوزخ يا خير يروم من تبزخا عملتني وقد قلت برزخا عن كل سوء كل جاء برزخا ميت عن كل سوء. Li tax ma def ci bayt yooyu, maam Cheikh Anta mi moo doon décoré, waaye moom lañ décoré. Am nga ndam nag ci Sëñ Tuubaa, ndax kii ñu la jox nataala muy maam Cheikh Anta, yoonu murit ku ne gis na taxawaay bi mu ci def. Lu bari moo ko def ci yoonu murit, lu bari xaju fi, ñu tuddee la ko sa maam, maam Cheikh Anta seexal ko, boole koog sa maam Alaaji Serigne Dia ak Alaaji Ibrahima Samb, ñoo jëbaloon ci Sëñ Tuubaa, boole leen ak maam Cheikh Anta. Yàlla dogal moom fi mu dëkk ci Daaru Salaam ak fi ma dëkk mën nga koo dox. Yow Alaaji Serigne Dia sa maam def na lu ne ci yoonu murit, ngay doomi Seex, Yàlla Yàlla yàggal la te dëgëral la. Sëñ daam mii nag moom xasida xasida la, xasaay rek la bëgg. Biñ ñëwee fii léegi mu xamal ma ni bis bii kat dama ci am cër, te moom mii yàgg nañ lool, muy nit ku yàgg jëf ci sëriñ bi, yàgg bëgg Sëriñ Tuubaa, yàgg bëgg xasida, yàgg liggéeyal sëriñ bi. Daan na toog sax di kuréel ngir bëgg xasida. Kon lii mu mel tey lu mu liggéey la laataa lii, ndax nit ki boo bëggee doon dara dañ ciy teel a dox. Moom nag ndawam gépp jox na ko sëriñ bi, moo gaa yi baax yi ñoom sëriñ Omar nga xam ni Sëriñ Tuubaa rek lañ bëgg. Formé woon daayira, daayira li ma la wax ni lu am solo la. Formé daayira woo xale ndaw yi ñi xam ne amaguñ 10 at di def ci ñoom xasaay ak Alxuraan. Loolu moo nekkoon liggéeyam ba tey jii moo doon liggéeyam. Ñi ko xamul nag dañ koy gis jàpp ni tey rek la, waaye ay xale yu ndaw la daan formé ñoo xam ne amaguñ 7 at di def ci ñoom Alxuraan ak xasida. Moo tax nii rek ngay mën a mel. Yàlla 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 yàggal taxawaay bi te ànd bi yàgg ci barke Serigne Touba. Kàddu yooyu rek lañ doon wax, ñuy déglu bu baax, di nuyu sëñ Malak Gàkku nga xam ne moom sunu mag la, sunu xarit ak sëñ Pape Maguette. Jërë ngeen jëf.
Fii yéen samay nawle ngeen, il faut dinaa leen jox kàddu.
Wuyu ma, c'est que ñi toog dama bëgg kii maa ngi moom benn lan kenn wax rek nag wi ñu faray Baye Diop Gambien mooy sama baay. Yaa ngi dégg, kii maa ngi moom benn lan Baye daam bi maa ngi moom benn lan li ma defal man fi ne moo ma dàqal lépp fi mu ne nii. Man ki dal si xam nga laa bëgg, moo ma dàqal lépp. Sëriñ bi ni ko waxee noonu demee, waaye fi mu ne nii bu kenn dañ may décorer rek ñëpp dañuy jóg, te bu kiiwee day daal am lu mel. Moo tax Baye daam kon na bàyyi ma bàyyi may waxal la sa kàddu, yóbbaale ñëpp ñu woo Soxna Ami.
Maam Cheikh Dañuy tënk Dañuy tënk kàddu yi ci lu néew.
mu daal di wéyal. jàngkat yaa ngi toog.
Dañuy tënk kàddu yi ci lu néew ndax jàngkat yaa ngi nii di say nawle. Bàyyi seen programme rek ngir bis waaye ndabul teraanga.
Léegi sëñ Dame.
Sëñ Dame mii.
Bismillah.
Daf ni ndabul teraanga. Dees na ko xëccoo ba mu toj waaye kenn du ko buuxante ba mu toj. Moo tax keroog dafa ànd ak man jënd teraanga yu bëri waaye sëriñ Dame xasida borom yërmande taalibeem Cheikh Abdou Khoudoss bi moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom Sëñ Bamba ni ma dama koy neexale waaye tey jëlee lu wuusi. Moo tax bu mu lay décoré mu décoré la sa turandoo waaye ki defar sa maam Alaaji Ibrahima Dia waaye ki defar sa maam Alaaji Sëriñ Dame maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm la Sëriñ Dame xasida indi décoré la ko waaye boole ko enveloppe bi nga xam ni kaki nee na asaka yi yéenéem nee na bis bi bu sañoon ñu ko ànd ak yow lu ko ànd ak yow boobu jeex waaye dafa am fépp yoo xam ne koy def sëggu muy ay liggéey jàmbur yoo xam ne mënul ñàkk. Sëriñ Dame xasida àddina bépp la wër nee naa ko réew mi xam nañu la, Gambie xam nañu la, Burkina Faso xam nañu la, Gabon xam nañu la. Mu nekk fii ci Touba Thiaroye mbeddu gaynde la nekk. Nee naa ko mbeddu gaynde la parce que dëgg-dëgg ay gaynde rek a fay nekk. Yaay jàmbaar fajkatu aajo bi barki démb la ko Samuel Eto'o moom mi woo maa fekk na nga tubaab bëgg te maa fekk lépp ngir yëmbale ñu jox ko appartement sa Gambie muy faj aajo. Sëñ Dame maam Cheikh Anta Sëriñ Dame moo la jox li asaka yéene moo la ko jox di ko xeeb lool waaye nañu defaraat jotaay te xam ne bis bi jeexagul.
Maa ko delloo nii Cheikh Ahmed bii.
Laa ilaaha illallah. Maam Cheikh Anta ja dugal nga bii. Maam Cheikh Anta ja nee na moo fab tabla bu yaa bii def ci Cheikh Abdou Lahad Mbacké.